Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Baabun li ab buntu la fi zakaatil ayni ci azakay kee. Kee ci wolof mooy wurus ak xaalis, wal xarsi ak mbay, wal maachiyat ak ndoxteef. Ñu koy wax ndoxteef waaye moo di ak jur, jurub kër. Moom nag boo ko waxee dana yóbbaale xar, bëy, nag, gëléem. Wa maag la nga xam ne yaxruju dina génn minal maadin tukkee ci mbell. Mbell da cee jublu kan ma ñuy gase wurus ak xaalis ak buñ ca génnee wurus ak xaalis nañ koy asakaale. Wa dikril jizyati ak tudd galak. Galak daa xaw a nuru lempo. Ñi nekk di dund ci biir jullit ñi te bokkuñ jullit ñi, ñoom duñ joxe asaka, ñoom dañuy joxe lu ñuy wax galak. Ñooñu nag daañu wax ci galak boobu nu muy toll. Wa maag la nga xam ne yu xasu def na ko jàppe min tujjaari ahli zimmati ci way yaxantu yi ñuñ wëlëre, wal xarbi yi ak xare àll ya. Way yaxantu mooy way commerce, ay commerçant daal maanaam. Man nga ne min tujjaari ahli zimmati ci commerçant yi ñuñ wëlëre wa, wal xarbi yi ak xare àll ya. Ahli zimma mooy ñi nga xam ne ay yéefar lañ waaye dañu amante ñoom wëlëre ba xeex du am suñu diggante ndax wëlëre wa. Xarbi yi xare àll yi mooy ñi nga xam ne xare moo dox suñu diggante amuñu wëlëre. Ñooñu nag kenn ku ci nekk bu ñëwee bëgg a jaay ko jënd ci biir réewum jullit, am na taxe lu mel ni ab duwaañ boo xam ne ñu koy jël ci moom, na wax nu muy toll. Wa zakatul xëy ni asakay kee, wal xarsi ak mbay, wal maachiyati ak ndoxteef koy wax jurub kër, fariyatun farata la. Génne asaka ci wurus ak xaalis ak mbay ak jur kër muy xar, bëy, nag, gëléem, loolu farata la te bokk na ci ponki lislaam yi. Fa amma zakatul xarsi ndaal asakay mbay, fa yawma xasaadihi nekk na ci bisub góobam ga. Maanaam du ko tudde bisub góob rek, waaye daa bëgg wax mbay moom bu ñoree xomm rek la ca asaka war. Nga xam ne boo yéexee góob doon ci lekk mbaa nga ci doon jaay mbaa joxe addiya mbaa sarxe mbaa maye lu mën doon daal, bis boo demee ba asakaal na nga tolloole la ci jot a génn mooy la nga jot a jëfandikoo, nga seet lu war a tolloog asakaam nga génne ko. Waaw, loolu faaw nga seet lu toll noonu. Rawante ne bu dee ku yorum jur mu leen ci xaral ca pep ma ñuy lekk yépp rek, bu dee ba génne asaka di seet lu war a tolloo loola, lu war a tolloo loola mu génne ko. Wal xëy ni kee nag moom wal maachit akub jur fa fii kulli xawlin nekk na ci bépp at marratan wenn yoon. Maanaam bu dee wut sa xaalis ak jur moom dañ koy takk ci matuk at ma. Matuk at ma itam doo ko seet ci tam xarit ba at mi jeex, da nga koy seet ci yow ci sa bopp rek yow. Di ko bëyee sa jur ba nga moom a jur rek ngay seet. Waaw, bu dee wut sa xaalis ba nga amee rek ngay seet, waaye doo seet ne at maa nga tàmbalee ci weeru tam xarit ba at mi dee ci weeru tabaski. Déedéet, kenn ku nekk sa at rek ngay seet. Su matee at nag moom te mat nisaab asaka war ca. Wala zakat di asaka minal xabbi ci pepp wa tamri ak tàndarma fi aqal la ci li yées min xamsati aw suxin juróom wasq. Wa zalika loolee sittatu aqfisatin mooy juróom benn xafiis, waru bu xafiisin ak kaaru xafiis. Dafa wax ni mbay moom bu fekkee matul nisaab asaka waru ca, bu la neexee nag nga sarxe rek noonu ci sa coobare. Nisaab bi mbay nag moom da koo jàppee juróom benn xafiis ak kaaru xafiis ci ñi xam nattukaayu xafiis. Mën na noo jàpp li ñu xam rek mooy ay barigo, nees na koo jàppee juróom benn barigo, ndax dafa wax juróom wasku te teg ci ne wal wasku benn wasku sittoona mooy juróom benn, sittoona mooy 60 saa am ci ay saa bi saaxi nabi ci saa si yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa woote moom saa arbaxatu am daa di ñeenti mudd la bi mudd yi ci mudd yonante bi alayhi yàlla doole nekk ci moom asalaatu doole teral wa salaam ak doole woolu. Daa wax ne benn wasku moom 60 saa la ci boo dee seet saaxu yonante bi, te saaxu yonante bi ñeenti mudd la ci mudd yonante bi. Ci gàttal rek nee nañu saax mën nga koo tolloole 2 kilo, am ñu ko ëppale am ñu ko yéesale, waaye ci digg doomu daal mën ngaa jàppe benn saa bu ne 2 kilo. Loolu nag boo ko defee 60 yoon muy benn wasku, nga def ko ba muy juróomi yoon nag da lay jox juróom benn barigo. Juróom benn barigo daal moom digg doomu ci nga jàpp ne mooy nisaab bi mbay, moo xam pepp la Moo xam meññet la ni ki tàndarma ji nga wax. Waxul nag lañ ciy génne, waaye lañ ciy génne mooy bu fekkee ne asamaan si moo suuxat mbaa dex gi moo suuxat mbaa machine suuxat te fayoo ci dara dara, kon da ngay joxe fukkeel. Fukkeel mooy boo ko defee fukki xaaj génn benn ba asaka. Nekk bu doon ton fukki barigo da ngay génne benn barigo muy asaka. Su fekkee nag yaa ko doon suuxat ci sa loxo wala dangaa fay machine ba mu suuxatal la moom, da ngay joxe genn wàllu fukkeel. Nekk bi ton bi moo waxoon léegi, da ngay joxe genn wàllu barigo, doo joxe barigo. Wa yujmaxu def na boole alxamxu bele wa shahiru ak lors wa sult ak sult fi zakaat ci asaka. Yetti xeeti pepp yi muy bele ak lors ak sult moom daañu leen boole. Boole gi mooy boo amoon ñaari barigoy bele, am ñaari barigoy lors, am ñaari barigoy sult, da nga war a génne asaka, wax dañ koy boole jàppee ko juróom-benn. Su fekkoon dañ ko boole dañuy wax ne kon asaka waru la, ndax ku nekk da nga ca am rek ñaari barigo, waaye dañ koy boole. Boole gi mooy dañ koy compter ne am nga juróom-benn barigo rek asaka war la. Mooy fa isa tamax ndeem daje na min jamiihaa ci mboole seen xam sut aw sax juróomi was fal yu zakki na asakaal zalika loole. Wa kasaalika naka noone tujmaxu def na boole asnaaful xitniyati xeeti jiiri sëb yi. Xeeti sëb yi dañoo bari waaye daañu leen boole. Boole gi mooy boo bayee sëb ñee bay sëb ñee bay sëb ñee daañu seet ba xam ku boole lépp dana mat juróom-benn barigoom déet. Su fekkee dana ko mat rek asaka war la, waaye duñu ber nag ñenn ci nekk rek ba mat juróom-benn barigo, déedéet. Dañuy compter leen lu ci nekk rek, bu noppee ñu boole compter yi nag su matee juróom-benn barigo asaka war la. Wa kasaalika naka noonu tujmaahu def na boole asnaafu tamri xeeti tàndarma. Tàndarma fañ koy bayee dafa bari ay xeet lool, waaye des koy boole. Boole gi mooy boo bayee tàndarma jee bay jële bay jële ñu xool ba xam jenn ju ne la nga ci am. Su fekkee ku ko totaale mat juróom-benn barigo asaka war la. Su fekkee ku totaale du mat, su fekkee ku ko totaale du mat juróom-benn barigo asaka du la war. Wa kazaalika naka noonu asnaafu zabibi xeeti reseñ. Reseñ noonu la mel, boo bayee xeet bale bay xeet bale des na ko boole. Boole gi mooy kontele kontele ba noppi nag totaale ko ba xam mat na juróom-benn barigoom déet. Su ko matee asaka war la, su fekkee matu ko asaka du la war. Wal ursu ceeb wa duxun ak pepp bu ñuul mel des na ko wax suuna ak saa ñu mel ne wa durat ak mboq kul waahidin kenn ku ne min xaaj ñoom sinfun aw xeet la laa yu dammu defu ko tàppe ilal aaxari jëm ci wacca des fi zakaat ci asaka. Yett yi moom nee na kenn du leen boole ci asaka. Soo bayoon ceeb bay suuna ak saaño bay mboq du tax ñu boole leen. Boo amoon ci ceeb ñaari barigo ca mbay ma, am ñaari barigo ci mboq, am ñaari barigo ci suuna ak saaño, du tax ñu boole ko mu juróom-benn. Asaka du la war, bala ca asaka war rek nga am ci kenn ku ci ne nisaab muy juróom-benn barigo yu mat. Wa isa kaana ndem nekk na fil xaayiti ci tool ba asnaafun ay xeet mi ne tamru ci tàndarma, addaa mu jox azakaat asaka ja anil jamihi walis mboole seen min wasatihi ci aji digg doo moom ja, ci aji digg doo moom. Fa ñuy bayee tàndarma xeet yi day bari. Léegi nag boo bayee xeet tàndarma yu bare bari, kenn ku ne nga bëgg caa génne la tolloog asakaam day metti ci yow. Dañ lay may rek nga seet wirgo, maanaam façon ba nga xam ne digg doomu gënu caa baax gënu caa yemaay, li nga war a génne ci yëpp yëpp nga far ko génne ci menn moom dong. Xam nga loolu xéewal la, noppal la ci yow. Waaye boo bëggoon topp kenn ku ne rek nga natt ko génn ci la ci war a génn day doon coono. Waaye ndegam xeet yu bari la rek ñu may la ba digg doomu nga génne ci li nga war a génne ci yëpp yëpp rek ci menn moom dong xéewal la. Li tax mu wax nag ay xeet bu tasewoon ca tool ba mooy bu fekkoon day yaari qualité kese moom, benn qualité ba baax lool benn ba yemaay lool itam, dañuy seet kenn ku ne rek la ci war a génn ci asakaam muy qualité bu yemaay ba ak bu baax ba bu ci nekk ñu génn ci lañ ci war a génne. Ba tey bu fekkoon ne kat du tàndarma du reseñ nga xam ne xeet pepp la, koy dañuy seet rek pepp mi dañuy seet la war a génn ci asakaam ñu génne ko ci, waaye duñu seet nag mel ne pepp rek génneel ci yëpp yëpp yëpp. Reseñ nag moom nee nañu les na ko yemale tàndarma, nga xam ne bu fekkoon ne ay façon yi reseñ moo fa nekk, les naa seet ba ci digg doomu ñu génne ci asaka ji lépp lépp te bañ a topp rek benn lépp te bañ a topp rek benn bu ne ñu génne ci lañ ci war a génne, wala nekk jafe-jafe ci kiy jox asaka ji. Wa yu zakka def na asakaal ak zaytoonu zaytoon ñu koy wax olive, ida balax ndem jot na xabbuhu peppam ma am sat aw sox juróom was axraja mu génne min sayti ci juróom ga. Lu mel ne zaytoon dañuy njëkk a seet ba xam doom yee ci boppam ku ko seet dana mat nisaabam déet. Bu matee nisaab nag asaka war ci, waaye dañuy génne asaka ji ca diw ga te bañ koo génne ca pepp ma.
Zaytoon moom bu Yàlla dogalee mu am diw boole ci, faw rek asakaam day génn ca diw ga. Soo ko génnee ci pepp ma du doy, boo ko jaayee génne ko ci njëgg du doy. Li ci des nag moom bu génnee ca njëgg mbaa ci pepp ma mu baax. Ba tax mu naa wa yuxriju dana génne minal jul jilaal ci jul jilaal wa xabil fijli ak xabil fijli min sayti ci diwam nga. Teewul fa in baax ndem jaay na zalika loole ajis axoo mu doy ko ay yuxrija mu génn min samani ci njëgam nga insha allahu ndem soob na Yàlla. Lu mel ne jul jilaan ak xabul fijli ñoom dañoo am diw ba tey, waaye moom boo leen jaayee génne asaka ci njëgg mu baax, jëmmi pepp ma sax mel na ne boo ci génnee asaka ja mu baax, waaye saytoon moom bu xasee am diw moom jeex na, ci diw rek ngay mën a génne asaka. Bu dee zaytoon boo xam ne amul diw nag moom dañuy génne asaka ja ca njëgg, dañuy seet na asaka war a toll ci njëgg ñu génne ko ci njëgg te bañ koo génne ci pepp ma moom itam.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.